Mbokk yi, sang bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da ko yónni ci ñun, te ñun ñëpp xam nañu ni moom waat na, wàcc na, maanaam li ko Yàlla yónni matale na ko. Waaye damay wax ni moom Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, bi ko suñu Boroom yónnee ci ñun, moom Baay Laay dafa wëlbatiku yónni ñu ñun. Mooy kenn ku nekk ci ñun, Baay Laay dafa wëlbatiku def la yonent. Baay Laay mi woote 1883, génn àdduna 1909, daf ñu fi bàyyil ay yónnent yoo xam ne dañ ko ko war a doxal. Gis nga suñu sang bu baax bi Seydina Baye Abdoulaye, bi mu génnee àdduna, ñun ñëpp dañu bind ni mission accomplie. Waaye ñu nit war nañu góorgóorlu ba yónnent boobu ñu fi sang bi bàyyil, suñu génnee àdduna, suñ ñu ko waxaleek suñ ñu ko waxalul, ñu defal ñu mission accomplie. Mais day fekk ñu xam sang boobu ban yónnent la ñu yónni. Waaw, ni ko sang yi di waxee nag, woote bi moom ne ko ñëpp dégg. Waaw, na ñëpp dégg ni mooy Muhammad démb ca Makka. Waaw, mais nañu bàyyi xel ni itam bàyyil nañu fi benn mission buñ ko war a doxal. Xam nga ni honneur la, honneur la ci yéen. Ku ci mel ni sama pap Mamadou Lamine woo la ne la: "Maa Ibra, suba dama lay yónni, na nga ñëw yoo fekk si ma, dafa am lu ma la war a yónni." Xamagoo lu la sang bi di yónni de, mais kontaan nga déjà. Boo moytul da ngay gaaw, da ngay yàkkamti suba jot pour nga mën a doxal sang bi yónnentam. Kon honneur gënul rëy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam yónni ñu. Foog ñu xam lañu sang bi yónni. Li ñu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam yónni, soo ko bëggee xam, foog nga dem ci xutba bi. Soo demee ci cinquième xutba bi, juróomeelu xutba bi, bi mu koy tëj, foofu la ñu bindal lim ñu yónni. Baay Laay dafa ne: "Yaa xaari u, yow mi liir samay jàngale." Kon déjà balaa ñoo avancer, le minimum mooy kenn ku nekk ci ñun war nga ko liir, même soo ko parcourisé wul, war nga ko liir. Moo xam ci français la, moo xam ci arabe la, traduire nañ ko ci wolof, am na ay audio. Xam nga tey su ma nee la: "Maa Ibra, man day fii ak 4 mois incha Allah dinañ ma may oto, mais suñ ma mayee oto, yow laa bëgg nga dawalal ma," te mu leer la ni amoo permis. Kon li gën mooy balaa oto bee ñëw war nga mën a dem passé ji permis. Kon sang bi su nee man dama leen di yónni, te li ma leen di yónni mooy sama jàngale yii, képp ku ko liir. Kon déjà balaa ngaa xam lim la yónni ba fay dem, foog nga liir ko. Mu ne: "Yaa xaari u balligh haza li xadaraati almuslimina wal muslimaati jamian wa ballighum minni salaaman kasiran." Baay Laay nee na: yow mi jàng, yow mi liir samay jàngale, li ma lay yónni mooy jottalil ma ko. Nang ma ko jottalil. Kan nga koy jottali? Laayeen ba ca Ndar, Laayeen ba ca Tàmba, Laayeen ba ca Mauritanie, Laayeen ba ca Italie? Baay Laay ni déedéet, li xadaraatil muslimina wal muslimaati jamian. Képp kuy jullit, moo xam góor wala jigéen, yow sama taalibi, yow sama saaba, nang ma jottalil sama jàngale yii. Naka? Wala sax balaa ñoo àgg ci naka lañ koy jottale, xoolal sang bi lim ci teg. Mu ne: "Wa ballighum minni salaaman kasiran." Soo leen di jottali samay jàngale, ña ngeen koy jottali muy jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi, na ngeen jottali itam samay nuyoo. Lim la bëgg a wax mooy soo yónni sa doom ne ko demal ci sa pap diw, nekk mu abal ma sàngam, mais soo demee na nga nuyoo de. Dafa am ay teggin yum lay jàngal ca lam la yónni. Waaye naka la ñuy jottalee jàngale sang bi sallallahu alayhi wa sallam? Bi ci njëkk mooy ñu jëfe ko, xam lim ñu sant.
Ñu jëfe ko, di ko dund ak nit ñi. Jottali boobu moo gën a gaaw. Di ko jàng, di ko waxtaane itam mooy beneen jottali bi. Moo tax may wax ni ci li ma jàpp, mus naa wax ni rus naa toog ak xale yi naan leen roy leen Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, ndax su demee ba sëriñ bi moom doyul royukaay, nga bëgg jël xale bi renvoyé ko directement ci Seydina Limaamu, xale bi bëgg roy koo xam ni bokkuñu époque, maanaam contexte socio-économique yi bokkul, mosoo dëkk ak moom, dundoo ak moom, loo xam ci moom dañ la ko nettali. Du ma ne doo mënoo ko roy de, mais du yomb. Li yomb mooy man miy wax ak yow, wala génération bi fekkee woon sang bi roy ko, génération yi ci topp di leen roy ñoom ba mu agsi ci ñun. Mooy maanaam yéen man ngeen war a roy, waaye day fekk ma mat royukaay bi. Yow wuy jur bi gëm sang bi wala bi am sa sëriñ, nga bëgg sa doom ji nga jur tey nga bëgg a gàddu ne ko royal ma sëriñ bi, kon yow sa ànd ak sëriñ bi lu mu jëriñ? Yow kay yaay roy sëriñ bi, sa doom roy ci yow. Mbokk yi, li may wax nag, li tax mu am solo ci ñun wuy jur yi ñu roy jàngale sang bi, di ko jàngal directement suñu njaboot. Gis nga confinement bi ci feebar bi, defe naa 2020 te mu tombe sax ci koor gi, dafa feeñal lu bari. Tëj neen jàkk yi, kenn du génn, nga war a tëjoog sa njaboot, war leen jiite julli. Feeñal na lu bari. Mënatoo dàq say doom ñu dem jàkk ja, mënatuñ dem feneen, keneen mënul ñëw jiite leen, yow yaa war a jiite sa njaboot. Feeñal na lu bari. Li ma bëgg wax mooy dafa am loo xam ni buñ koy buux sëriñ bi wala ustaas bi, nañ koy mënal suñu bopp di ko def ak suñu njaboot. Xam nga naafil la jot ngay nelaw nelawlu na sa doom yi dem leen ngeen julli, après dinaa julli, dara gënu ko këfin. Waaw, moo tax nañu ci bàyyi xel, ñun ñuy roy sang bi, di roy sëriñ bi, suñu njaboot di wëlbatiku di roy ci ñun.